Musiba naaru lay ak jéye ci tëli bi xewati, muy rek accident bu metti boo xam ne xew na foofee ca RN6 boobee ca wetu na te bullu ci diwaanu Tamba, ci ginnaaw bi nga xamee ni benn oto buñ naan Cheikh Chérifu daal moo dajeek ab bus 55 place daal, ñoom ñaar daal ñu daje daje bu metti, ba tax na nag li nga xam ne moom mooy accident boobee rek daal di indi ay jéye, juróom-ñaari doomu aadama daal di ciy ñàkk seen bakkan nag, ñi ci des daal di ciy gaañu gaañu yu metti, mu toll ci 15 doomu aadama yoo xam daal nañ leen yóbbu foofu ci centre hospitalier bu Tambacounda ngir mën leen a faj, muy ci hôpital régional ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom 15 doomu aadama yooyee daal am nañu ay gaañu gaañu yu metti, ñu yóbbu leen rek ca saasiya foofee nga xam ne nag moom mooy ca bërëbu fajukaay ya. Rek accident boobee daal bu ñu ko gisee rek da ngay rek dar sa gémmiñ. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñu autorités yi nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a rek dëggal li nga xam ni moom mooy cause accident boobee ak li nga xam ni moom mooy premier élément yi nga xam ni jot nañ ko rek daal di taataan, muy rek wàllum vitesse bu ëpp. Ñu ne rek am na ci benn ci oto ci ñoom daal da doon daw vitesse yoo xam daal jéggi na dayo, ba tax na nag loolee nga xam ni moom moo waral accident boobee ñu mën cee nemmeeku loolu. Waaye nag ñoom it dàqu ñu li nga xam ni moom mooy état des muy tali yi nga xam ni ci boor boobee nemmeeku nañ ni daal yàqu nañu ba yegg ci lool. Waaye nag dàqu ñu li nga xam ni nag moom mooy visite technique yi nga xam ne daal des fois dañ koy sàggane. L'accident boobee ñu gis ni rek juyeti na jéeya foofee ca tali ba, beneen lu l'accident boo xam ne daal bu doy waar la, muy rek ab camion boo xam daal dafa fees dell ak soble rek moo nërmeelu ci tali Tiwaawan bi, di cargaison boo xam ne daal daal dina rek pour tasaaroo ci tali bi yëpp, ba tax xam ne rek circulation bi daal dinañ koy rek taxawal ci ñaari boor yëpp, ni rek kenn ñàkku ci bakkanam, kenn gaañu ci, waaye nag daal dinay indi embouteillage boo xam ne bu doy waar la. Ñuy gis rek réseaux sociaux yi di relayer benn camion boo xam ne daal wane nañ ni moo ngi dëpp daal nërmeeloo benn wet, waaye nag foo fekk nag li nga xam ne moom mooy camion boobee yaa ngi koy gis rek ñu wërale kook li nga xam ne moom mooy ay soble yoo xam ne tasaaroo na lool. Ñu gis ko rek ci réseaux sociaux yi. Autorités yi nag daal dinañuy rek dégager suuf yi, daal di ubbi yeneenu l'enquête ngir mën a rek xam lan moo waral dëgg-dëgg l'accident boobee nga xam ne daal amul ay jéye daal, waaye lu doy waar la. Nemmeeku rek ni yenn xeet yu ni mel daal bëri na jamono ji ñu toll ni tëli bi daal mi ngay wéy rek di def ay jéye. Yeneenug jéye foofee ca Ndakaaru, coow lu metti foofee ca Medina, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal foofee ca Medina ñaari waay daal ñoo doon xeex xeex bu tar, daal di rek songoo rek gaañante, muy rek xeex boo xam daal li ko waral rek mooy ñoom ñaar daal dañoo bokk ab coro, muy rek loo xam ne daal daal dina indi ay coow. Ci ginnaaw bi nga xamee ni rek ñooñee nga xam ne jot nañoo xeex foofee ca Medina, yemuñu ca, dañ ko wéyale foofee ca corniche ba, foofu daal la ñu dajee daal di rek xeex, daal di mujjee gaañante nag gaañante yu metti. Seen coro boobee nag taxaw di leen seetaan ba ci ginnaaw loolee rek daal di jéggi dayoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom force de l'ordre yi daal dinañuy intervenir, waaye nag ñaari gaa yooyee daal ñu jàpp leen rek ci ginnaaw bi nga xamee ni daal gis nañ ni rek seen yaram yi dafa dagg daal, deret ji wër leen. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag loolee am na, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba boole nañ leen ñoom ñett ñëpp daal di leen yóbbu nag foofee nag ci commissariat ngir mën leen a déglu. Waaye nag leneen li nga xam ne nag moom moo ci gën a doy waar mooy ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaari gaa yooyee ku ci nekk dañu kii gelam la, waaye nag li nga xam ne moom moo ca xew mooy gel boobee ñuy tudd daal ndekete dafa am jëkkër ba am juróomi doom, muy loo xam ne doy na waar. Ñu koy toppee nag mbirum njaaloo rax dolli ci li nga xam ne moom lañ leen doon toppee. Muy soxna soosoo xam ne daa am jëkkër am juróomi doom ba noppi am ñaari far, ñaari far yooyee doon xeex ba gaañante, loolee sax a tax ba lépp feeñ, muy rek mbir moo xam ne daal mbokk yi foofee ca Ndakaaru daal moom la picc yi di sabee mbiri yoon ak li nga xam ni moom moo jëm ci tribunal bu instance bu Thiès. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom tribunal ba daal nañuy juger rek mbir mu doy waar ci wàllum càcc oto. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waajoojee teg nañ ko loxo, daal nañ koy tëj rek 3 weeru kaso yoo xam da koy tëdd. Moom waajoojee ñu tegoon ko loxo rek ci mbirum càcc goo xam daal daf ko amaloon ci ab oto boo xam ne daf cee dugg daal di sàcc oto boobee nag. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal mi ngi ko doon jéem a démarrer teg pièce oto bi yëpp ña nga ca biir. Ci ginnaaw bi nga xamee nag sàcc na oto boobee, moom waaja daal tëj nañ ko 3 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd foofee ca tribunal ba la amee. Beneen mbir bu xewee ca tribunal ba de mbir moo xam daal doy na waar, ki ab waay la joo xam daal dafa dóor li nga xam ni moom mooy waajuram bu jigéen dóor yu metti, ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy waaja ci ginnaaw bi nga xamee ne taxaw na ci kanamu àttekat ya daal nañ koy xool ba seppali ko rek dàq li nga xam ne moom mooy jugement ba. Ñu ni verdict ba nag ñu ngi koy xaar le 23 mars. Yaayam daal neen daf ko dóor ba mu futi, mbokk yi, muy lu doy waar. Beneenu jeune tôlier bu am 22 ans moom it daal nañ koy rek taxawloo ci kanamu àttekat ya, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom jeune boobee dañ koo tegoon loxo ci ab cantine boo xam daf ko doon jéem a dajji fii ci diwaanu Thiès. Waa jooju nag bi mu defee mbir moomee dafa sàcc lu toll ci 920 000 francs foofee ca bërëb ba, waaye nag li nga xam ni moom la rek reconnaître moom mooy nag sàcc na, waaye nag 500 000 rek la sàcc. Ñu ni ko ndawul kat di ko tëdd kaso. Ci ginnaaw bi nga xamee ni dossier boobu Nañ ko ñu gis ni rek waajoojee daal nañ koy toppe rek wàllum càcc te ak mbir yoo xam daal ngàll nañ ko ci loosam, lu ci mel ni dajji cantine boobee nga xam ni yëfi jàmbur, tax ci dolli ni fa doññet xaalis bu takku nag ni mëy. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal nañ koy teg loxo. Ñu dem foofee ca Espagne, kii di wuyoo ci turu Laasana Dee daal ma ngi fay jànkoon teel ay jafe-jafe yu metti, di ab sénégalais boo xam ne atam toll na ci 40. Moom daal dañ ko koy jàppoon foofee ca Espagne ci ginnaaw bi nga xamee ne joojee ñu ni rek dafa dem ba ci digg penc ma daal jàpp awra ba di ko fowee. Ci ginnaaw bi nga xamee nag def na loolee, ci la daal di rek song ay passants yi nga xam dañ doon romb ci voie publique bi. Loolee sax jur fa coow mu rëy, ba tax na nag waa ji ñu teg ko loxo. Ba tax na nag presse ba ñoom daal di koy relayer, daal di koy tuddee rek l'onaniste de Gijon. Moom Laasana Dee nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne àtte nañ ko, ñoom waa Espagne nag dañ koy rek jébbal réewum Sénégal ci ginnaaw bi nga xamee ne daal détention la nekk foofee ca prison bu Villabona. Moom waa joojee, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ koy làq jant ba mooy leen jàmm, nee nañ rek ma nga ca kaso bu dee troublé. Waaye nag lépp li nga xam ne wàllum comportement la, ñu gis ni rek ab perturbateur la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañuy fuye rek ñenn ci détenu yi, ñu gis ni rek moom daal day sàcc dundu détenu yi, yamu ca lépp lu mu romb rek mu dem ba ci pénitencier yi. Kenn muccul ci loxo waajoojee nga xam ne moom mooy Laasana Dee. Ba tax na nag dañoo doyal ci moom sëkk, ni rek dañ koo bëgg a yóbbu foofee ci réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamee ne daal provoqué na ñenn ci personnel pénitentiaire bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag daal nañ koy teg loxo, mi ngi aju rek ci ab vitre boo xam ne daal daf ko toj ci benn cellule boo xam ne daal dafa rek jël tojitu verre ya song ñi nga xam ne ñoom ñooy garde. Nag li nga xam ne moom moo ëlëm waa Espagne mooy rek waa ji dañ ko war a yóbbu foofee ñuy fajee ñi nga xam ne seen bopp yi dafa normalul, wala tamit dañ ko war a bàyyi fii ci prison bi. Loolee sax di ab question boo xam ne daal ñoom samp nañ ko. Tontu ba nag ñuy xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité pénitentiaire yi ñuy yëy yàbbi ci muy mbir moo xam ne daal doy na waar ci mbirum dossier ki nga xam ne moom mooy doomu réewum Sénégal bi. Mbiri Pape Cheikh Diallo ak mbiri góor jigéen foofee ci Kër Massar, ab enquête daal ñu wéyale woon ko, ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey di brigade de recherche bu Kër Massar daal nañuy rek yokkaat li nga xam ne mooy lim ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañu réseau bi rek lu toll ci 41 nit ñi ngi ci ñooñee ñëpp, ñu nemmeeku ci rek benn animateur bu siiw ak benn waykat bu siiw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir moomee daal dinañ koy wéyal rek, ñu gis ni rek ñii liñ leen di toppee wàllum rek cagatu la, waaye tamit di jaay seen bopp ñoom góor jigéen ñi, waaye nag rax ci dolli di wàllante feebaru sida te tey ko. Ci ginnaaw noonee nga xam ne daal wéyal nañ ko l'enquête ba, ñoom enquête kat yi teg nañu loxo keneen ki nga xam ni moom daal faru Pape Cheikh Diallo la, muy wuyee ci turu Stéphane, ñu war koo xam ci Modou Dieng. Moom Modou Dieng donc daal dinañ koy identifier ni rek moom daal dinay yombal Pape Cheikh Diallo ki nga xam ne nag moom mooy animateur boobee ay mbir yu bari, lu ci mel ni moom ci boppam di ko tëddee, waaye nag di ko wutal ñeneen ñi nga xam ne dañ koy tëddee mu leen di fay. Suñu sukkandikoo ci ay kàddoom ni daal nañuy rek organiser ay rencontre foofee kër ki nga xam ne nag moom mooy animateur ba, waaye tamit ubbi nañu ay plateforme en ligne yoo xam ne daal lëkkaloo dong lañ koy doyee ak ñaawteef ak soirée privée yi nga xam ne daal doon na am foofee ca Mamel, muy dëkk waayu Pape Cheikh Diallo. Di wax ni rek mbir moomee daal léegi foo ko natt rek weesu na ko, di ab réseau boo xam ne daal foo sànni mbartu mu tak. Dossier ba nag daal nañ ci rek dolli mbirum setal xaalis bu lewul, waaye tamit jaayum Sénébar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir moomee am na nag, li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek mooy association de malfaiteurs, mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di def lu ñaaw wàllum góor jigéen, di acte contre nature, waaye nag di wàllante feebaru sida teg ko ci maa tey. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci gën a doy waar moom mooy cagatu gu sax dàkk, waaye nag leeral xaalis boo xam ne daal setul ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum Sénébar. Enquête ba nag ñu ngi koy wéyale, ñu gis ni rek yeneen arrestation moo na possible ci ay fan yu néew. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñu bëri daal ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yooyu daal teg nañ leen bët di rek li ñeertu seeni mbir. Fan yi yu néew rek di ngeen ci dégg lu bees, mbir mu doy waar ca Saint-Louis, du lu bees tàq. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom brigade de Saint-Louis daal nañu rek teg beneen réseau boo xam ne réseau góor jigéen la ak njuuj njaaj ak wuruj yoo xam ne daal dañ koy def en ligne. Ñi nga xam ne ñoom la ñu ciblé nag di ay immigré sénégalais. Ki nga xam ne moom mooy BS daan nañ rek utiliser ay profil yu baaxul ci réseaux sociaux yi ngir rek mbubboo benn xale bu jigéen ngir wax rek nax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay immigré. Waaye nag li nga xam ne moom lay def rek moom mooy fexe ba séduire góor ñi ci en ligne, daal leen nag nax yóbbu seen xaalis bu bëri. Xamee ni ñoom gendarme yi nag def nañ ci l'enquête, daal nañ ciy teg rek ñeenti nit loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ leen saytu rek, ñu gis ni ñoom ñeenti ñëpp dañoo am feebarub sida kaw téef. Ci ñi nga xam ni nag jot nañ leen jàpp, ñu gis ni rek ñoom daal nañuy sëy seeni biir ba yàqu yexeet ni rek loolee moom la ñu dëkkee, moom mooy rek ku yéeg jox sa moroom, ñuy sëyante seen biir daal ni ay mala. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom enquête kat yi daal nañuy wër li ñettu seen biir kër, def ay perquisition, ñoom enquête kat yi daal fekk nañ fa ay lubrifiant, ay huile de massage, yeneen i comprimé yoo xam daal ñi am jàngoro sida ñoo koy naan. Ba tax na nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek bokk na ci association de malfaiteurs, mooy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef, waaye mbirum góor jigéen, wàllante sida te teg ko ci tayeef, cagatu ku saf-sàpp ak seytaane, ñoom daal moom la ñu dëkkee. Ba tax na nag ñoom takk der yi daal di leen rek teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dolli nañ ci charge yi li nga xam ne moom moo jëm nag ci wàllum données yi nga xam dañ ko doon sàcc ak yenn ci.
Ci identité yi numérique yoo xam ne daal dañ ko doon jëfandikoo te du ñoom. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy mise en cause yi daal nañ leen placé sous mandat de dépôt. Ñooñee laaj nañ leen làq jant bi. Keneen ki nga xam ne làq jant bi moom mooy Evans Abotsi, moom mi nga daal nañ koy rek jàpp foofee ca Jaxaay ci ginnaaw bi nga xamee ne daal da doon tëddee ay xale yi nga xam ne seen at matul dara, di ab góor jigéen boo xam daal da daan jàpp xale yi rek di leen fowee, di leen caxat caxatee. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy waaja, bañ ko jàppee ci la ñu nemmee ko ni rek loolee nga xam ne moom mooy ay ñaawteefam bu koy def da ko doon rek filmer, di ko denc ci ay port numérique ba noppi di ko seetaanaat, muy lu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal daan nañ koy teg loxo, moom waajoojee weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Li mu wax rek moom mooy heure bu naanee sàngara daal, li nga xam ne moom mooy nekk ci xelam rek moom mooy mbir yu ñaaw yu ni mel. Ba tax na nag enquête kat yi daal di rek jël li nga xam ne moom mooy vidéo yooyu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xool nañ ko rek, ci la ñu gis ni rek ay xale yu ndaw la jàpp di tëddee moom waajoojee, te li nga xam ne moom lay def nag ba mu ko dalee def yàgg na. Waajoojee ñoom takk der yi gis ni daal baaxul ci askan wi, ba tax na nag enquête ba ñoom ña ngi koy wéyale ngir mën a xam rek yeneen i xale yi nga xam ne daal daan nañ leen def yu ni mel te xamaguñ leen, waaye nag yeneen ni nit yoo xam dafa lëkkaloog ñoom ngir rek def ñaawteef yi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal gis nañ rek ampleur li nga xam ni moom mooy mbir mi dëgg-dëgg, xamaguñ ko ni rek liñ ci gis a gën a ndaw ci li nga xam ni moom moo làqu. Wàllum Sénébar, ñu gis ni rek foofee ca Joal Fadiouth ca Mbodiène daal nañuy rek jàpp lu toll ci 510 kilogrammes yoo xam daal lépp Sénébar la, ñu daal di koy rek jàpp ci bërëb boobee. Ñoom gendarme yi daal di intercepté benn cargaison boo xam daal ci ab gaal la nekkoon foofee ca Mbodiène. Ba tax na nag gaal googee biñ ko xoolee lépp nag nekk li nga xam ne moom mooy wàllum Sénébar. Ba tax na nag ñoom gendarme yi daal di dal seen kaw ba nangu loolee nga xam ni moom mooy Sénébar ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal dañoo rek ñeerli woon rek Sénébar boobee dañ ko bëggoon dugal ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamee ni opération boobu am na, ñu jàpp ci rek matériel yu bëri, lu ci mel ni ñaari motoru gaal yoo xam ne mi ngi woon ci biir gaal gi, waaye tamit benn gaal ak li nga xam ni moom mooy benn fas bu weex, ñaari charrette yoo xam ne daal jàpp nañ leen ci mbir mi ak téléphone portable. Trafiquant ya nag nee nañu mër daal di daw ci ginnaaw bi nga xamee ni seen nañ takk der yi daal la ñu namm seen tànk rek fëx. Enquête ba nag ñu koy wéyale ngir ubbi rek yeneen ni piste ngir mën a rek teg loxo réseau boobee nga xam daal gis nañ ni réseau bu mag la. Ba tax na nag li nga xam ni moom moo ñor takk der yi rek moom mooy ñan ñoo nekk ci réseau boobee ak laka la dayo bi toll. Muy mbir mu doy waar mbokk yi ci wàllum Sénébar. Ba léegi ca Sédhiou la ñu jëm ba léegi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ab patrouille am na, ñoom takk der yi defati liggéey bu am solo foofee ca diwaan ba, daal nañuy jàpp rek ñoom brigade territoriale bu Sédhiou benn waajoo xam daal 43 kilogrammes la yoroon, lépp di ab Sénébar buñ naan yàmba. Moom suspect ba nag li tax ñu jàpp ko naka mu seen takk der yi rek la fëx boobee mi ngi ci ab motoom daal daal di dugal vitesse ya ba mu jeex tàkk. Teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi topp ko ci dàqante boobee. Ki nga xam ne nag moom mooy suspect bi daal di rek waaj yoon wi, alkaati yi kar ko ci noonee rek lañ ko teg loxo ak saak boobee nga xam ne daal daf ko duyoon yàmba ba mu fees dell. Kookee nga xam ne moom mooy waaji nag daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja mu supporté woon moom it daa cëppeelu woon ni mëy moto ba nag ñu fekk ko ci benn dégg goo xam ne soriwul dara fi nga xam ne foofu lañ leen tegee loxo. Ki nga xam ne moom mooy suspect bi nag jàpp nañ ko ngir ubbi ab l'enquête jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo rëcc nag. Fi ne nii daal ñu ngi koy wër ba léegi tegaguñ ko loxo, nee na may dugg ci mbooy mi. Opération boobee rek mi ngi dugg ci li nga xam ne moom mooy xeex gi nga xam ne ñoom takk der yi ñu ngi koy xeex wàllum Sénébar ci région ba. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi, di leen wax bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaane ko ci jàmm ba ëllëg incha allah ñu toogaat fii di ci waxtaan. Di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne dañuy suivre, di leen jox seen wàccuwaay, di feddale suñu kóllëre ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Biige Jaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Yelli Fall ak mbokk yi nga xam dañuy suivre. Damay teg nuyoo bi seeni loxo rek ngeen séddaleel ma ko mbokk internet yi. Ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse nag mbokk yi, aada woo nañ ko, dañuy jàll nag ci li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Mbokk yi, tey suñu actualité des faits divers mbir mu doy waar la bu insolite, muy benn mbir moo xam daal li muy xew bariwul. Medina la commencé jëm Corniche, muy rek mbir moo xam daal dox na ci diggante ñaari xale yu góor yoo xam daal dañ doon xëccoo benn jigéen. Xeex nañ ci daal xeex bu metti, waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew mooy soxna soosee nga xam ne am na lu toll ci 40 at, ndekete dafa am jëkkër ba am juróomi doom. Mbokk yi, lu doy waar li nga xam ne nag xew na mbokk yi, mu ngi commencé ci ki nga xam ne moom mooy AA Ba, di ab doomu Guinée, am 33 at, chauffeur la, dëkk foofee ca Wakaam. Moom dafa doon dem foofee ca Medina ci otoom, ànd ak ki nga xam ne moom mooy coroom di M Diawne, am 40 at, di ab jaaykat boo xam ne mi ngi dëkk ci Rëbës, di nag jigéen joo xam dafa am jëkkër, waaye nag Kenn xamul ba xam AA Ba xam na ko déet, loolu moom wóoruguñu. Waaye li am te wóor mooy bi ñu egsee foofee nag nga xam ne moom mooy fañ jëm, dañ faa fekk MS Sow, am 34 at. Moom nag agent municipal la, mi ngi dëkk ci Grand Dakar. Moom tamit ndekete mu jaw ne moom it coroom la. Ci noonee mu jaw ne ni junn egsi yam ci keneen ki nga xam ne faram la. Noonee kii nga xam ne nag moom mooy MS Sow jug fekk ko fa, daal di koy pes, jàpp ci loxo bi ni ko ñu dem, wàccal oto bi. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy AA Ba, ginnaaw bi nga xamee ni gis na ñu xëcc femme bi, dafa ñëw rek dugg ci wax ji. Waaye nag waa ji dafa tourné ci moom, jàppanteeg moom, ñuy xuloo ba ci yàgg kàddu yi commencé jug, ñuy xeex. Bi ñuy xeex nag mbokk yi, xeex ba dafa metti ba ñi nga xam ne ñoom ñoo doon romb, ku ci nekk dafa ñëw dugg ci ngir jéem leen a séparer ndax xeex bu metti. Waaye nag bi ñu yaakaar ni ay wi jeex na, nee nañ dañoo jóge foofee ca Médina, joxante rendez-vous Corniche, ni bu ñu demee ba Corniche foofu nag ñu lijjanti seeni mbir en tant que góor. Waaye nag foofee nag la leen benn patrouille commissariat d'arrondissement bu Point E fekk ci ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ leen jàpp, lañ leen yóbbu foofee ci service ya. Ñoom ñaar nag, kenn ki dafa gaañu gaañu bu metti, keneen ki aussi tamit am na ay gaañu gaañu yu metti. Waaye nag ki nga xam ne moo gën a gaañu mooy AA Ba, moom mi nga xam ne nee na ki nga xam ne mooy MS Sow ay lim nin chaku moom mooy comme yi gaay di yor tamit am ñaari tamit am chaîne ak ñaari bant yi, ñaari tube yi. Nee na waa ji moom la ko dóor, dóor ko ko, dóorati ko ko. Loolee sax moo tax mu gaañu gaañu yu metti. Waa ji ni ko déedéet, MS Sow moom nee na ko dóoru ko loolu, waaye nag daf ko dóor jaaro baaraam, jaaro bi mu soloon ci baaraam, nee na moom moo ko gaañ. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy M Jaw ne moom it daan nañ koy jàpp ci ginnaaw bi nga xam ne moom tamit laaj nañ ko, dañuy rek moom it daan nañ koy dóor. MS Sow dóor na ko ni moom sax moom moo tax jëwam bi neewi. Waaye nag AA Ba ak daam bi di M Jaw ne ñoom yóbbu nañ leen ci centre de santé bi ñu naan Gaspard Camara ngir mën leen a faj. Gaañu gaañu yooyu nag metti na lool ba jéggi dayoo, ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy médecin bi daal na yëkkati li nga xam ne moom mooy certificat médical boo xam ne dafa ànd ak benn ITT, muy incapacité temporaire de travail, boo xam ni 16 fan la. Loolee sax moo tax ñu placé ko en garde à vue, moom ak ñaar ñooñu nga xam ni jot nañ leen a déglu foofee ca brigade de recherche bu commissariat bu Point E, ngir mën a xam nag mbir mi naka lañ koy lijjantee. Ñoom ñëpp nag nangu nañu ni ku ci nekk ci boppam dóor na moroomam te teg ko ci tayeef. Waaye nag li nga xam ni moom lañ leen di toppee nag moom mooy xeex googu nga xam ne dañ ko doon xeex ci digg penc mi. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew daa tax jéggi dayoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal nañuy lijjanti loolee muy xeex ba, dafa am leneen lu ci bees, mooy M Jaw ne moom nangu na ni dafa am ay relation yoo xam ne daf koy def ak ñaari góor yoo xam ne bokkul ak jëkkëram. Maanaam dafa am jëkkër, am yeneen ñaari far, ne am na jëkkër ba am juróomi doom. Loolee nga xam ne nag moom mooy mbir mi dafa doy waar ba ñoom alkaati yi dañoo sax jaaxle. Ci ginnaaw garde à vue boobee, ñoom daal nañ leen defeere, ñoom trio bi, ngir xool naka la ñuy mujjee seeni mbir, ndax en ce moment ñoom defeere nañ leen parquet. Mbokk yi, muy lu doy waar li nga xam ni xew na ci réewum Sénégal. Xam naa di ngeen ni kaw téef, ni tës, ni xalaas, ni maawaaru, ndax jigéen toll ci 40 at, am jëkkër, am juróomi doom, doyu la nga wut sa yeneen ñaari far dolli ci. Damaa yaakaar ne lii feebar la, ndax gisuma jigéen la lay war a mën a ñàkk ba mën a dund lii. Ndax vraiment nit boo demee ba njaboot, yaakaar naa ne am na yu bëri yoo xam da nga ko war a jomb. Dem nga ba 40 at di dund lii, waaye nag teel na ci condamné qui que ce soit. Lu mënti doon it, waa ji nga xam ne moom la doon génnal di AA, comment dire, AA Ba wala M, comment dire, wala MS Sow, ñoom ñaar ñëpp bu dee xamoon nañ ni kii dafa am jëkkër ba noppi ñuy ànd ak moom, ah, def nañ lu ëpp de. Moom de en tout cas moom si boppam xam na ni li mu def ëpp na, ba tax na nag gàcce dong la ko jural. Muy rek mbir mi nga xam ne mbokk yi, ca njëlbeen dañoo foogoon ni xuloo la rek ci ñaari góor yoo xam daal dañuy xëccoo benn jigéen. Waaye nag mbir mi bi mu demee ba ci biir, jigéen googu du jigéen gu simple, ndax jigéen la goo xam dafa am jëkkër déjà, dafa nekk ci buum. Kon loolee yaakaar naa ni yoon sax da koy tere, diine da koy tere, amul benn diine boo xam ne nangu na loolu. Muy lu ñaaw loo xam ne mbokk yi xew na ci réewum Sénégal. Waaye nag li wolof di wax rek, ñu naan la foo bañ a fanaan bu fa guddee, te booy def di làqatu, en tout cas li ngay def boo ko mënee teel a bàyyi moo gën, ndax buñ la ci fekkee nga rus ko, te yàgg-yàgg xam naa ne looy nëbbu moom bis day ñëw mu feeñ.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli ko suñuy njaboot, dolli ko àdduna wërngal këpp. Yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy topp nag, vraiment ñu ngi xaar seeni réaction ci commentaire yi. Lii doy na waar, mbokk yi. Mi ngi xewee nag ci Ndakaaru, du ci beneen réew, réewum Sénégal la, muy réew mi nga xam ni aada woo woon nañu njub, aada woo woon nañu baax, aada woon nañu kersa ak jom, fulla, ngor. Waaye nag yooyu yëpp defe naa ni bu génnee ci jëmmu doomu aadama, dara desatu fa. Ñii nag bi ñu xoolee dañ ne nag dëkk ju ci biir réew mi, loolu la ñu mentionné ni yeneen i réew la ñu bàyyee ko daal dugg ci biir réew mi. Waaye nag li ci doy waar moom mooy njaaloo gi nga xam ni soxna si def na ko, te njaaloo suñu borom gis ngeen lim ci wax, lu doy waar la en tout cas. Te ñoom ñëpp kat nee nañu ay jullit lañu, mbokk yi, ci weeru koor. Xam naa ni doy na waar daal en tout cas. Lu mu ci mënti nekk it, ñi ngi xaar seeni réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doy ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ki nga xam ne nag moom mooy Kalidou Koulibaly def na lu rafet, muy ci contribution yi nga xam ni mi ngi koy def, lu toll ci 250 000 yi nga xam ne jagleeloon na ko famille ñenn ci supporters yi nga xam ne ñi ngi foofee ca réewum Maroc ñu téye. Dolli na ci nag leneen lu am solo, muy enveloppe yu am solo ak dund goo xam ne daal ci koor gi dina jàppale famille ñi nga xam ne ñoom ñooy 18 supporters yi nga xam ne ñi nga foofee ca réewum Maroc ñu leen doon toppee nag depuis kan ba ci wàllum salfaañe ak yàq nga xam ne daal dañ leen ko doon duut baaraamu tuuma lu jëm nag ci moomeelu réew ma. Mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne am na ci œuvre yoo xam ne c'est à saluer quoi. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di rek encourager ñi nga xam ne ñoom ñooy bonne volonté yi aussi. Suñu gisee yu ni mel, jarul ñuy xaar ku leen ñaan wala ku leen bind lettre, nañuy rek agir tant que ñi ngi koy mën, ndax àdduna moom am day jeex, ñàkk tamit dafay jeex. Moo tax looy def rek teel koo def, loo mën a def te war koo def daal def ko. En tout cas bul xaar ñu la koy digal. Daal mu def Kalidou Koulibaly di défenseur sénégalais bi, en tout cas geste bu noble la, sénégalais yëpp ñu ngi koy rafetlu. Waaye nag di la ñaanal Yàlla barkeel li des. Donc kontaan nañu trop, mbokk yi, vraiment c'est un plaisir de partager avec vous. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Allez, bonne journée, Yàlla na leen Yàlla sàmm, dénk naa leen Yàlla, jërë ngeen jëf.